Alhamdu baatu cant la, waaye moo ëpp doole shukru. Alhamdu cant la goo xam ni xabla la, laata dara di am nga sant. Xam nga nit ki tey bu ñëwee di sant nit naan te defalagu ko dara, kooku sant ko, waaye da koy neexal ngir woyaan ko. Waaye ki la defal di nit ni yow, kooku nga mën a sant. Waaye nit ki mën na sant Yàlla ci lim ko defalagul, ndax xam na ni kenn mënu ko defal ku dul Yàlla. Kon alhamdu la ñuy tàmbalee, muy ak cant lillaahi ci tur bi nga xam ni ëpp na ku dul Yàlla sunu Boroom. Rabbil alamin, mu ni Yàlla moomu moo yilif alam bi yépp, mooy boroom, moo jël lépp yilif ko, téye ko, not ko, téye lépp ci loxoom, yar mala yi ci yarin yu wuute, yar nit ñi ci comportement yi mu leen yar, yar suuf si, yar asamaan si, yar géej gi, xataa ba yar garab yi. Kon mooy rabbil alamin. Képp koo xamante ni nii rek bindoo ci alam bi nga bokk, kon yow mbindeef nga. Kon mooy rabbil alamin. Waxoon naa leen ni leen saar wi dañoo baamuwaat aaya yi. Kon nga dégg ca basmala nga waxoon rahmaan rahim, nga ñëwaat baada alhamdulillahi rabbil alamin, nga waxaat arrahmaani rahim. Kon baamuwaat nga foofu. Mooy ki nga xam ni subhanahu wa taala moomu yilif alam bi, nga sant ko cant gu màgg googu moom Yàlla subhanahu wa taala. Yow jaam bi, nangul ko kilifteefam gi ak moom gi mu moom lépp loo xam ni yaa ngi gis mu taxaw, nga nangu ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom. Nga wëlbatikuwaat nangu ni yërmande ji mu yërëm ci àdduna da ko matale, di wàcce taw bi muy ñëw, di wàcce ngelaw li nit ñi di ko jariñoo. Loolu yépp kenn mënu ko ku dul Mawlaana tabaraka wa taala. Nga ni kon arrahmaani mooy boroom yërmande ju matale ji ci àdduna, waaye arrahimi mooy kay yërëmee yowmal xiyaam, waaye nag ca yërmandeem jooju mu dencal ko ñi nga xam ni ñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala. Maliki yawmi diin, Yàlla moomu nga xam ni moom képp moom moom bis ba. Bis ba dina taxaw ni li manil mulk al yawm, tey kan mooy buur? Président du wax, premier ministre du wax, yonent du wax, xulafaa yi duñu wax, taabiin yi kenn du wax, ñépp ni tekk. Kon moom rekk moom lépp, moom moom tamit bis boobu moo xam na mu koy organiser. Kon danañu ko nangul foofu nguuram gi, tawxiid ju mat sëkk. Yow jaam bi nag yaa war a taxaw nag léegi wax ak moom ni ko iyaaka, yow moom nga xam ne yaa man lool te ñépp tële ko. Iyaaka, yow kepp, iyaaka, yow dong di buur boobu, naabudu, yow la ñuy jaamu. Kon war noo jaamu kenn ku dul Yàlla. Wa iyaaka, te yow képp tamit, nastainu, yaa nuy xéewale. Ku ne xam na ni taw bi bu ko Yàlla téye woon, réew mi dana doy waar, àdduna bi dana doy waar. Ngelaw li bu ko Yàlla téye woon, àdduna bi dana jaxasoo ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni kenn mënu ko, Mawlaana subhanahu wa taala rek moo ko man. Nga ni ko kon yow rek yaay ki nga xam ni yaa nuy xéewalal ba ñu mën laa jaamu, yow Yàlla. Nga ni ko nag Yàlla, ihdina, gindinu, siraatal mustaqim. Yàlla, Yàlla na nga nu gindi, ndax Yàlla nag dafa wax ni nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid. Jaam boo gis rek, Yàlla moo ko gën a jige bu mu xolam, te xam na li nga nëbb, xam na li nga programmé, xam na li nga def, xam na li nga defagul, xam na li ngay bëgg a def. Nga ni kon Yàlla na nga nu gindi, gindi ñu ci lan? Siraatal mustaqim. Kon yaa ngi dégg fële nga waxoon siraatal mustaqim, waaye yaa ngi waxaat siraatal lazina. Kon baamu dikkaat na foofu. Ni ko mel ni da nga ko ni gindi ñu siraatal mustaqim, mel ni sual dafa taxaw ni ñu gindi la ci siraatal mustaqim. Lan mooy siraatal mustaqim? Nga ni siraatal lazina an'amta alayhim. Nee na mooy yoon wa nga xam ni yow Yàlla mi am xéewal yaa leen xéewalal, teg leen ci yoon wi. Yoon wi mooy lan? Moo yoonu ngëm Yàlla rek, nangu koo jaamu te rafetal ko. Muy lan? Ñetti mbir ñoo toggale yoonu siraatal mustaqim, muy al iman wal islaam wal ihsaan. Ñett yooyu nga ñaan Yàlla ni ko gindi ma ba teg ma ci yoon woowu ma mën ko jëfee, muy ihdina siraatal mustaqim, Siraat allazina an'amta alayhim, alayhim gayril maghdubi, nga waxaat alayhim. Kon waxoon naa la ni saar wi dañu baamu aaya yi, wax nga fee alayhim, waxaat nga alayhim. Siraat allazina an'amta alayhim, ci ñoom, gayril maghdubi, ba sa mer dalul ci seen kaw, nga daal di dellusiwaat alayhim wala daalin, te ñoom sànk wuñu. Kon mbokk yi, ñu ngi dikkoon ak yéen ci fatihatul kitaab, ñu tënk ko rek ndax waxtu wi moo koy laaj, moo tax ñu tënke ko noonu. Xam naa ni insha allahu taala kon dañ ko doon ubbee, ndeem moom caabi ji ubbi la, ñuy ñaan subhanahu wa taala mu ubbil nu site bi, bokk ci site yi nga xam ni site yi gën a kawe lay doon. Yàlla na ci Yàlla def nasru, Yàlla na ci Yàlla taxawal boppam, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Ñuy dénk askan wi ci jamono jii ñu toll, rawatina ndaw ñi, nanu xam ni yonent bi waxoon na ni lan mooy doylu, lan mooy alal judul jeex. Alal judul jeex mooy doylu, doylu mooy alal judul jeex. Alqinaatu maalun la yafna. Nit ki na doylu te xam ni wa ma min dabatin fil ard illa ala llahi risquha. Amul benn daaba buy teg tànk ci kaw suuf, wala picc muy naaw, wala garab guy dund, wala nit kuy dox ak ñaari tànkam, boppam jëm kaw, tànkam jëm suuf, lu dul lii wërsëgam Yàlla moo ko ko warlul. Ala kulli xaal, foo mën a nekk, Yàlla dana la fa fekk, jox la sa wërsëg. Ndaw ñi nañu bàyyi xel yaay yi ñuy bàyyi gannaaw, naqar yi ñu leen di teg. Ndaw ñi nañu bàyyi xel baay yi ñu bàyyi ginnaaw, rakk yi ñu bàyyi ginnaaw, njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw, xataa xarit yi ñu bàyyi ginnaaw. Waaye nanu bàyyi xel réew mi nga xam ni mu ngi commencé di rafle ngir ndaw ñi nga xam ni ñu ngi jaay seen àdduna ngir alalu àdduna, te nag jaru ko. Kon loolu lañ doon dénk ndaw ñi, nanu gën a góorgóorlu te farlu te sàkku ngërëmal wayjur. Ngërëmal wayjur day, ndaw lu ko am, insha allahu taala, sag maas kenn du la raw. Kon loolu lañ leen dikkee woon tey ci émission Nasru SN TV. Oustaz Mame Gor àndoon ko ak yéen, di leen wax ni ba tey la mu leen waxoon rek, site baa ngi noonu, abonné leen, insha allahu taala yeneen émission yaa ngi ñëw. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal nu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.